Samba yaa ni ngaan laale baaxu ko. Jàmbaar yaa ngay waaja laale le 16 février ci Arène nationale. Mbokki amateurs yi, Albourakh Events moo ñëwaat ci deuxième journée ci saison 2024 2025. Albourakh du ñu def lu ndaw mukk. Pël bi la ñu jël daal di koy booleeg njaago. Ama Baldé, doomu Falaye Baldé, l'enfant chéri de Pikine, moo war a jàkkaarloo ak Émile François Gomis, xale bi nga xam ne amagul benn défaite, 13 combats, 13 victoires. Bu jugee Parcelles lépp jóg. Xeexu njaago day jeexam du jeex, nañ ko laaj pël bi. Waaye mbokk yi, beneen grand combat bi war a am ci bés boobu ci diggante Lac Rose, le cobra de Fass, l'enfant chéri de Ndakaaru, moo war a jàkkaarloo ak Liss Ndiago, Ndiago or bi, doomu jàmm gën. Cëy boobu combat, arbitre bi laa yërëm. Mbokk yi, bés boobu la doomu dangu di jàkkaarloo ak Caatu Yoof, le duel des Lébu. Ñang Baalo dina fa jàkkaarloo ak Nandi Fall, Ndigal jàkkaarloo fa ak Bulldozer, Mbacke Faye jàkkaarloo fa ak Soq bu ndaw. Loolu yëpp nag, mbokk yi, ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Ñi nekk Sénégal, 8000 francs la ñu ko mën a jëndee ak les paiements locaux. Waa diaspora bi, 15,99 euros. Donc Albourakh ne sama sponsor leader du kenn ku dul sunu bet, Port autonome de Dakar, jus Noël mi xew ci jamono, Sénico, la Lonase, Patisen, Chips Cracks, chocolat Delia, thé Flécha, dibiteri Uba, huile J'adore, les bouillons Adja. Entrée supporter 6 000 francs, amateur 15 000 francs, loge 25 000 francs, annexe loge 75 000 francs. Cey Baye Ndiaye war na fas wi te dootu ko wàcc ba mukk. Jaarama Albourakh.
Waaw, mi ngi noonu, premier combat ci biir géew bi. Arbitre bi sifflé na, génn seen diggante. Diggante Zik moo féetee gauche, Ndayane moo féetee, Ndayane moo leen wan ginnaaw noonu, moo ngem lu sonle. Zik moom ngeen jàkkaarlool. Attention, Zik mi ngi jox kaw. Attention, door na 1 2. Waaw, Ndayane riposté na. Attention, ba doon na ko mu daanu, doon na ko mu daanu, doon na ko mu daanu.
Bu doon sokola bi moo daan.
Mënu caaree géej ba la.
Sokola bi moo daan.
Waaw, Ndayane riposté na. Xale baa ngi noonu. Attention, Ba doon na ko mu daanu.
Koo koy Zik. Doomu caaree géej la.
Doon la ilaha illallah. Xale baa ngi noonu. Jël ko. Vite fait bien fait la ndeysaan. Da koo dóor mu daanu. Da koo dóor ba mu daanu ndeysaan. Afisa mbégal mi def nii. La ilaha illallah, jël ba rëy na.
Aca mais Zik, ziar naa la.
Waaw, delloo ziar bu baax Sida.
Lan moo tax nga tàmm vite fait c'est bien fait, lan la?
Ñun xam nga dañuy liggéey, amuñu caaxaan. Billaahi, dañuy liggéey, moo tax dañuy daj lu métti entraînement. Yow xam nga fee ñëw nga fa, gis nga nu mu demee. Billaahi walaay taalaay. So suñu morom dañoo war a génn ñëw ñu bëre suñu biir gaan. Waaw, na suñu morom ñëw ñu.
Wala en même temps xeex ak biir bëre loo mën la.
Waaw.
Da ngay gaaw di jeexal say combat, jotul nga bëre ñoo xam ne maanaam say morom la.
Waaw, noonu lay demee. Billaahi Sida, ñun suñ coach yi dañuy teg lu métti. Su mel ni Père Tafatine, Père Talla ak Abdou Fall. Bilaay gars dañuy teg ay coono yu métti, moo tax gaan ñun su kuñ taxaw suñ morom buñ taxaw, wallaahi ñoo la ëpp doole.
Tey ñu gis nga ni mobilisation bu doy waar.
Waaw, ñi samay nit lañ, mooy li ma la waxoon bi passé rek, ñun yar ak teggin rek la ñuy demee. Bilaay maa ngi sant sama yaay bu baax, di sant sama papa bu baax a baax.
Mais xam nga xale yi lu leen fii téye.
Waaw, man vite fait c'est bien fait rek. Waaw, di jàpp rek defee rek. Nee naa leen booy fii balbalu si làmb ji yëpp, commandant bi ñëw na. Barke alxuraanu karim.
Ah mais Père Tapha Tine.